High road, high road, sama gars yi, it's your boy Damel, matricule 00415. Sama gars yi, maa leen di bëggee, di leen ziar, di leen wax ñëwaat ngeen seen émission Das Hip Hop. Comme niñ koy defee, ñëw seet siwaat benn gaan fii ñu koy wax Paco Wizi, dëkk fii Tivaouane Peulh. Mi ngi représenté goxam, mi ngi représenté saayitam. Xam nga, mi ngi def lu bëree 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 si hip hop Galsen. Gis nañ génnee na projet bu bees le 19 bi ñu génn septembre. Mi ngi def lu naay si hip hop Galsen. Gars yi ñu ngi koy fil, gars yi ñu ngi koy bëggee. Moom lañ seet si tey fii Tivaouane Peulh pour ñu leeralal ñu bëri si projet bi, leeralal ñu lu bëri aussi, parce que gis nañu passé si lu mu jaar. Xam nga, nekk booy bu ndaw, man caatu hip hop Galsen laa ko tuddee. Nekk booy bu ndaw di def lu doy waar, doy waar, doy waar si hip hop Galsen. Sama gars yi, tey narul yomb, émission Das Hip Hop mooy ñëwaat sur la chaîne préférée Infoline TV. Sama gars yi, yéen ma gën a xam comme niñ koy defee. Su baaxee ñu dem, let's get it. Gars yi ñu ngi fii si biir, ñëw nañ léegi. Gars yi ñu ngi si biir, ñu ngi si biir centre bi. Xam nga, foog ñu dox dem ndànk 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 ndànk. Gars yaa ngi si. Sama gars yi, maa ngi bëgge di leen ziar baay. Yéen a ngi si waar wi. Nu mu demee fii tey, ñu ngi Tivaouane Peulh. Waa Infoline ñoo seet si fii benn gaan mu ñuy wax Paco Wizi. Est-ce que gars yi fil ngeen Paco Wizi?
Waaw, damay dégg gaan Paco Wizi nii rek gaan.
Mooy booy bu ndaw boobu rek, booy bi booy mooy caatu hip hop Galsen de.
Ah.
Waaw.
Ah, kon du moom mooy loolu bëgg na.
Yëngal quoi.
Nu muy yëngal.
Naka job bi?
Ah, job baa ngi nii rek xam.
Mi ngi xéwal.
Waaw, gis nga de.
Yaa ngi am dara quoi, yaa ngi koy yëg.
Waaw, gis nga, maa ngi koy yëg nii.
Xaalis bi mécanicien saa nga yor xaalis.
Eh, xaalis baa ngi si yéen nag gaan tamit.
Oh, nawet bi nii bàyyi oto yëpp di paan, mooy loolu.
Bilaa walaay, xaalis bi yaa ngi si yéen.
Waaw, mais yaa ngi koy am quoi.
Waaw, maa ngi am nii rek nànk.
Bàyyi ko ñu dugg xool gars yi fii.
Waaw.
Gars yi ngi fii si biir mooy.
Waaw, nice na yow.
Waaw, bégee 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 sama gars yi. Gars yi te dañoo war a taxaw, ñun ñooy jàll Infoline. Gars yi, abonné leen si page bi, abonné leen, abonné leen. Affaire yi am na solo, ñu leen indi lu doy waar hip hop Galsen. Waaw, topp ñu, topp ma, topp ma, topp ma, topp ma, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem xool gars yi.
No way. Ndaanaan nge, ndaanaan la, ndaanaan yee. Ndaanaan nge, ndaanaan la, ndaanaan oh. Suñu ndaanaan yee, suñu ndaanaan yi.
Ñu ngi Tivaouane Peulh, comme ni ma leen waxee, gars yi ne le xam nga ñu ngi seet si gars yi, ñu ngi seet si Paco Wizi ak ay gars yi nam. Xam nga, yéen a ma gën a xam booy bu ndaw, booy bu ndaw. Waaw, nañ dem xool gars, let's get it, bu baaxee ñu dem.
Keneen lay def yëfu boppam, day bëgg boppam, bëgg mbokkam, du jeng. Ndaanaan du daanu, fit ak jom mooy armam, liñ tële lay mëne. Ndaanaan mooy jàmbaar, ndaanaan mooy sëgg job, ne ba toog sigi dox def ndam. Ndaanaan amul dans combat du guerre.
Ko naka mu maa lay bëggee, naka waar?
Nice kay.
Respect, naka la?
Sant Yàlla bu baax kay.
Waaye ñu ngi Tivaouane Peulh.
Yee, waaw, ñu ngi Tivaouane Peulh.
Fii mooy Tivaouane Peulh.
Yee, daal leen jàmm.
Tivaouane Peulh neex na.
Trop sax, moo dàq Sénégal.
Am na hip hop.
Yee, am na rap.
Ah, Tivaouane Peulh, gars yi nee nañ mooy loolu de, Tivaouane Peulh am na hip hop.
Loolu ku koy sikki saaga.
Ñëwal.
Ñëwal Sorano.
Mais ñu ngi seeti tey booy bu ndaw, man caatu hip hop Galsen laa ko tuddee. Xam nga, Paco Wizi mi ngi def lu nice hip hop Galsen. Gis nañ projet bu génn léegi léegi léegi, ñu bëggoon xam nga nu wax ñu tuuti, bu nekkee sa gain la nga xam am loo ñu wax ci moom quoi.
Yee, Wizi moom sama gars la dëggantaan.
Sa waay la.
Parce que bu muy ñëw Tivaouane Peulh, ñoo bokkoon classe en troisième. Yee, après ñoo amoon bac parce que am nañ bac ren.
Ok.
Mais gaan bu am talent la. Bu mën rap, wax dëgg Yàlla. Donc du lu ñuy sikki saak ndax boo xoolee public bii nii, xam nga, gars yi bu ñu bàyyil ñuy def ñëw, c'est parce que li ñuy dégg neex na leen quoi. Parce que
Gars yi gëm nañ ko, gars yi gëm nañ ko.
Yee, gars yi gëm nañ ko, raayet gars yi gëm nañ Am na talent, macha Allah.
Mi ngi job quoi, mi ngi job. Léegi léegi moom gis nañ ko mi ngi waajal Sorano bi. Ah, gars yi yéen ñeme ngeen de, nu mu demee noonu?
Ah, mais waaw, nit dara jomb ko gars yi, loolu lañ gëm.
Ah, Tivaouane Peulh ñeme leen de gars.
Waaw, dañoo am fit gars yi, dañoo wóolu suñu artiste tamit.
Ah waaw, baal ñu dugg xool gars yi tuuti tuuti, mooy loolu. Tout next ziar booy, monsieur le ministre mu ngi nii, sama gars yi, ziar naa la.
Oui, ça va bien.
Naka waar?
Sant Yàlla baax.
Ñu ngi Tivaouane Peulh.
Waaw, nice nice, alhamdulilah.
Seeti Wizi quoi, Wizi sa gaan la.
Waaw, Wizi moom sunu.
Tivaouane Peulh xanaa dafa am ay pël, li tax mu tudd Tivaouane Peulh bëgg naa xam ne.
Non, Tivaouane Peulh moom cosaan bi moo nekkoon ay pël quoi, parce que sunu maam yi ñoo ko créé, mais léegi Tivaouane Peulh pour ñëpp la.
Ok.
Waaw, tout le monde est représenté, tous les ethnies sont
Ah, parce que man tur bi dama ko daan dégg, ah man nag xanaa Tivaouane Peulh ay pël ñoo fa dëkk wala nu mu demee?
Non, à vrai dire nag cosaan bi ay pël la woon quoi.
Yeah, mais ñu ngi seeti tey Paco Wizi. Sa copain la.
Waaw, Paco moom sunu frère la lay wax.
Paco Tivaouane Peulh la. C'est un jeune engagé, un jeune artiste aussi qui est très talentueux et qui représente Tivaouane Peulh partout. Donc vraiment, donc suñu fierté la, on peut dire.
Kon ñu xaar leen tuuti tuuti tuuti, parce que gis nañu show bi ngeen di préparé quoi, mais nangu leen wax date li tax.
Waaw, incha Allah, c'est le 23 novembre.
Le 23.
Waaw.
Maa ngi koy door a yëgee si moom de, moom moo wax date bi. Ñu dem xool gars yi ñëw tout next. Bégge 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 bàyyi kay pour lu mu doon kay.
Kay bi.
Lu fi bind nii, ubbil ubbil ñu.
Texte yi laa ciy bind ga.
Waaw, duñu xool texte yi.
Liste xale yu jigéen ñi la.
Non, baal ba mu génn.
Liste.
Xale yu jigéen ñi moo jël. Les xale yu jigéen ciblé, yow xamoo Zil.
Bàyyi ñu xool gars yi léegi léegi, mais gars yi dañoo sakkat, bàyyi nu mu demee noonu. Ziar.
Delloo ziar waa.
Rastaman.
Yee na ko waar.
Nu mu demee?
Sant Yàlla wér.
Ñu ngi Tivaouane Peulh.
Waaw, dafa leer.
Tivaouane Peulh xanaa ay Peulh kese.
Non, pas du tout sax.
Nu mu demee noonu?
Tivaouane Peulh ñëpp a ngi fi bàyyi.
Ñëpp a ngi fi.
Ñëpp a ngi fi.
Waaw, Paco.
Eh ok, def ngeen lu nice. Lu nice trop. Seet si ngeen daanaan quoi.
Seen projet bi, affaire yooyu noonu.
Waaw, mën nañ ni instant yi de ñu ngi ci préparation yi. Projet bi génn na, donc tout est nice. Waaw, lépp nice instant yi nii. Waaw, gaa yaa ngi koy get, xam nga, every time, xam nga, muy lépp lépp mu ngi jaar yoon daal.
Projet bi jaar.
Nice, tout est calé, rien à dire.
Jaar na yoon.
Ñaale aussi.
Waaw, baax na parce que gars yi.
Waaw, lu ñu mën a wax rek mooy gars yi ñu préparé soirée Sorano bi le 23. Donc Tivaouane Peulh déplacé wu dem. Kon mu koy waxee saa su ne, Tivaouane Peulh moo war a feesal Sorano, amul keneen bu ñu xalaatee wu ci kenn. Waa Tivaouane Peulh nañ déplacé wu en masse, góor, jigéen, mag ak ndaw, paa yi, maire yëpp nañ déplacé wu dem Sorano feesal ko, ndax fierté la pour Tivaouane Peulh.
Ba Sorano, sama gars yi. Wizi Baka Gay, sama gars yi.
Génne Ndiaye.
Naka mo?
Mu ngi nice.
Ñu ngi lay bëggee.
Waaw, di bëggee gars yi nice.
Ziar.
Naka tey? Mi ngi cool waaye alhamdulilah. Dafa leer sama side.
Sa side.
Sama dëkk.
Noonu la demee.
Fi ma bëgg.
Gars yi bëgg nañu Wizi de, nu mu demee noonu?
Waa gars yi, waaw, c'est le Tivaouane Peulh, samay grand lañ, xam nga, ñoo ma yar ba seen doom war a dem Sorano. Tey ñu amoon fi benn réunion, xam nga, woo leen et tout, ñu ñëw. Waaw, def yendu, mooy loolu noonu.
Mais ana xale yu baax yi Tivaouane Peulh bi?
Xale yu baax yi indi nañ añ yi ba dem gars yi.
Mais ñun dañoo tardé, ñu ñëw laaj añ, ñu ne añ amul.
Dafa leer, waa baay, pourtant waa da ngeen waroon teel a ñëw.
Waaw, mais teel nañoo ñëw bàyyi añ bi nii ah.
Mais weesul, beneen yoon ay dàq.
Waaw, baax na, suñu waxtaan ak yow léegi léegi lay doon. Xaar ñu ziar gars yi. Bëggee baay, maa lay bëggee.
Bismillah, ñu ngi doon bëggee ah.
Naka waar?
Waaye sant ko.
Noo tudd sax? Man maa ngi présenté te laajuma gars yi seen tur ah, yéen a ma gën a xam.
Yeah, Azou Wifo la, xam nga, manager Paco Wifo Unite, donc je suis son manager. En fait, di représente Tivaouane Peulh quoi. Gisee.
Ñu ngi lay bëggee di la ziar, ñu ngi Tivaouane Peulh tey. Loolu mën a wax si Paco Wizi loo xamante ni xam nga.
Waaw, Paco Wizi ay qualité am, booy bu am talent la te booy bu am discipline la aussi, xam nga, il est très poli, donc am talent, bëgg lu muy def, gëm ko aussi, di représenter Tivaouane Peulh partout, xam nga, di ko wax ne booy bu am engagement la aussi quoi, bu gëm lu muy def. Donc tamit nekk xale à son âge mu war a tëgg Sorano.
Loolu doy na waar la, parce que gars yi ñu ngi wax te Paco Wizi bàyyi booy bu ndaw di tëgg Sorano, nu mu demee noonu?
Yeah, waa gëm sa bopp ah, gëm sa bopp te ànd ak structure bu gëm seen bopp, ñoom tamit di job, parce que amul ñi fi tëgg Sorano, la plupart dañuy am benn label wala benn structure bu mag bu nekk seen kaw wala benn bailleur, mais non, loolu amu fi. Wizi team ñooy tëgg Sorano teamam. Donc kon Paco Wizi ngëm-ngëm rek lay demee. Sànq li mu wax ci biir lii day wane ne waa Tivaouane Peulh ragaluñu quoi, te incha Allah au delà Sorano dañ koy tëggi, incha Allah bientôt gars yi gis ay preuve ah.
Sorano du yomb.
Yeah, non, never.
Novembre.
23 novembre.
Sama gars yi.
2 5 2 3 5 la.
Nice.
Du yomb.
Noonu la demee. Respect gars yi, ñu ngi Tivaouane Peulh, Paco Wizi, Das Hip Hop, Das Hip Hop, Das Hip Hop, Infoline TV bëggee. Yeah, sama gars yi, comme ni leen ko waxee woon naa, ñu ngi Tivaouane Peulh, ñu ngi seet si benn gars ñu koy wax Paco Wizi. Wizi, ziar naa la.
Yeah, man nigga, delloo siyaar baay.
Maa ngi lay bëggee.
Rebëgge naa la, di la nuyu, di la jaajëfal, di bëggee gars yi nga àndal aussi.
Waaw, Infoline TV.
Waaw, Infoline TV, welcome to Tivaouane Peulh, yéen a ngi sama site, sama dëkk. What up?
Wizi, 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 du mu demee noonu Paco Wizi, parce que gis nañu fi Tivaouane Peulh am na ay rappeur ah. Gis nañu fi tam Paco Wifo, nga jël Paco Wizi bi. Wizi bi fu mu jógee? Paco Wizi, Wizi fu mu jógee?
Yeah, dafa leer, loolu dama ciy sawar parce que benn instant, bon, peut-être Paco bi du jaaxal gars yi, Parce que kiñ ma tuddee, sama maam lañ ko tuddee. Donc Pape bi fa la jógee, te Pape mooy Paco. Wizi bi, boo xoolee depuis ba ma commencé di déglu musique sax, même before rap, xam nga, sama benn boy bu ñuy wax Omzo daf ma ko doon woowee une deux trois, mu ne ma Wizi, parce que dama ndawoon yor jabu benn Lil Wayne, bon, ci ndaw bi quoi, xam nga, mu ma koy woowee et tout. Après je me suis dit que pourquoi pas tur boobu noonu ma jël ko, xam nga, am nu ma ko modifié ba mu doon dara quoi. Parce que boo xoolee Wizi bi, da ngay am W, am E, amaat E, am Z ak Y quoi. Mooy will endless equal zillion, maanaam volonté bu amul fu mu yam moo lay jox benn jeune boo xam ne il est dynamique, ambitieux ci fi mu ci li muy def ak fi mu jëm quoi.
Parce que gis nañ gars dañ laan gis si cypher yi, gis nañ la cypher yu bëri quoi, yaa ngi doon représenté, xam nga. Peut-être sax man boog su ma ràññee Tivaouane Peulh, peut-être si yow la, parce que dama laan gis ay cypher tout le temps, tout le temps, xam nga. Affaire yi ñame la wala Wizi dafa am nekk si ginnaawam? Parce que fekk nañ si gars yi quoi, dafa amoon ñu nekk ci ginnaawam ba mu ñamee dugg si kii, parce que gis nañu carrément mën nga hip hop quoi. Gars yi nee nañ mën nga hip hop, gars yi wax nañ ko, mais est-ce que am na ñame la si ginnaaw wala qu'est-ce qu'il y a? Parce que ñun gis nañ ñu mu demee quoi, cypher yi tout le temps, tout le temps, Wizi dañ koy gis lu bëree bëri cypher yi.
Waaw yee, waaw, fréquenté naa ay cypher, mu nekk ay mbapat, xam nga, mu nekk ay bagages yoo xam ne jàng naa ci, gagné naa ci. Te pour man hip hop munoo egg benn niveau bi te jaaroo ci cypher. Suñu jamono ñun quoi, suñu mooy mbapat bi, mooy suñu jamono quoi. Mi ngi mel ne mbër boo xam ne dafa jeg saay rek dem arène nationale. Bon, du xaw ma arène nationale, xaw ma ne dem arène quoi, xam nga, yombul quoi, mu loolu nit mënu ko am. Donc on s'est dit que yoon la, chemin la, dañ ci war a aw, fii la ñuy jugee, pare foofu dem fee. Donc début la woon, ñu aw ci cypher yi, aw ci compétition yi, ba instant bi alhamdulilah. Bon, cypher yi ñu bokkul bëriwul quoi, cypher yu bëri bokkuñ.
Cypher Double Hip Hop Service bi bëri woon na, affaire bi amoon na coow quoi, bëri woon na coow trop. Yaa Khalil, final bi, xam nga, gars yi ne kii moo gagné, kii moo gagné, xam nga nu mu demee foofu noonu, parce que.
Waaw, bon, mu nekk benn affaire, waaw, benn final bu amoon, waaw, man ak Khalil la woon. Waaw, bagage boobu noonu aussi, bon, musique la quoi. Peut-être compétition tamit foog mu am ku gagné ak ku ñàkk ak nu mu mënti demee quoi. Peut-être bëri woon na coow, kii moo war a gagné, kii moo war a gagné, bëri woon na coow trop, mais pour man rek lépp destin la quoi. Parce que loolu noonu c'est derrière nous, man mi ngi sama ginnaaw, wala boog mi ngi sama ginnaaw. Xam naa ne cypher dootuma bokkati compétition cypher vraiment. Donc pour man mi ngi suñu ginnaaw.
Mais affaire bi tuuse woon na gars yi ak people bi nga àndaloon foofu ak Paco Wizi, affaire bi tuuse woon na ko, parce que man maa ngi fa woon quoi, gis naa lépp, xam.
Dafa leer, waaw, gars yi da leen métti woon, xam nga, structure bi, affaire bi métti woon na leen ni mu demee woon, xam nga, gars yi, waaw, dafa leen métti woon trop quoi. Parce que beneen instant man mii sax la gënoon métti, mais on s'est dit que Yàlla la, Yàlla mooy def, xam nga, Yàlla mooy dogal. Peut-être mënoon nañ ko jël am nu mu demee. Est-ce que buñ ko jëloon tey jii nii dinañ am fitu teg Sorano? Est-ce que buñ ko jëloon, est-ce que buñ ko jëloon? Parce que jël nañ ko ba pare teg suñu projet, suñu EP. Donc ba instant bi, macha Allah, alhamdulilah, te ñu ngi waajal yeneen projet, donc sant Yàlla quoi.
Mais gis nañu Double Hip Hop, ah, Double day jàpp si affaire yi, xam nga, structure bu mel ni Double, parce que buñ si amoon 4 wala 3 peut-être hip hop Galsen peut-être mu dépassé fii quoi. Yeah, peut-être mun nga ñu wax tuuti si structure boobu noonu, Double Hip Hop Service bi, nu mu demee.
Waaw, fa laa waroon njëkkee sax, peut-être question yi ni mu ñëwee moo tax, mais fa laa waroon njëkkee. Double Hip Hop Service, Double Moteur ak gars yi muy àndal yëpp, surtout yow aussi, xam nga, ci nga bokk. Dañoo nekk ñoo xam ne ñu ngi jouer benn rôle boo xam ne bu important ci milieu bi quoi, parce que ñu ngi jàppale underground bi. Parce que boo xoolee yow mi nga xam ne artiste nga, nga bokk ci seen cypher, waxuma la sax communication bi ngay gagné, mais tey jii nii benn projet bi nga kiy gagné am na fu mu la mën a yóbbu quoi. Parce que projet bi nga si gagné, bon, gars yi nga xam ne jël nañ final bi, ku si mel ne Khalil, ku si mel ne Element mi ko jëloon aussi, gagné nañ ci ay projet. Te projet yooyu noonu da lay lancé quoi, même bu dee benn wala ñaari nit wala ñetti nit dañ lay xam grâce à Double Hip Hop Service quoi. Donc dañoo nekk ñoo xam ne comme li nga wax rek, suñ si amoon side bu nekk Tivaouane Peulh tey jii nii, buñ ci amoon yeneen side am ko, donc non, hip hop bi dina
développé quoi. Parce que peut-être mën nañ jàpp ni mun nga ñoo wax ba xam gagné nga si, am nga li si gagné, parce que cypher bi gis nga nu mu demee quoi. Est-ce que gars yi tamit ak waa structure bi, li ñu war a roog finaliste yi def nañ ko ba mu mat sëkk quoi?
Avant cypher bi, li ma gagné ci Double Hip Hop Service rek laa la wax, mooy que ne Dama si gagné expérience, xam nga, gagné si aussi connaissance quoi, parce que am ñoo xam ne tey jii nii bu ñu xamee Paco Wizy, c'est grâce à Double Hip Hop Service. Xam nga, muy ci communication, je parle pas Paco Wizy ñu invité ko rajo grâce à Double Hip Hop Service mu ñëw wane talent, mais communication bi tey jii nii benn Double bu toogee fenn wax Paco Wizy nii la mel, nii la mel, donc mu ngi jaay Paco Wizy quoi. Donc Double Hip Hop Service, franchement chapeau. Leneen li mooy que ne cypher yi aussi dañ cee gagné lu bëri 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 bëri, cypher Double Hip Hop Service yi, parce que soo xoolee def nañ ay cypher WhatsApp, def nañ ay benn Médina, def nañ benn Grand Yoff, defaat nañ final bi Colobane. Donc foofu noonu mu nekk ay zone yoo xam ne boo xoolee final bi fi ñu ko defee woon, bon, c'est le monde qui est là-bas quoi. Ci marché Colobane bi mu nekk benn, xam nga, da ngay taseeg nit sax. La fois passée bi ma fa ñëwee, damay taseeg nit sax mu nuyu ma Paco Wizy bàyyi, xam nga, bëggeeg man quoi. Te loolu noonu yëpp peut-être su ma ko amee rek, c'est grâce à Double Hip Hop Service, c'est grâce, xam nga, peut-être sama talent may na ma ko, mais lépp Double Hip Hop Service la. Ma leen di nuyuwaat, di kontaan ci acte yi, mi ngi nice quoi, te fi ñu teg seen tànk foofu la.
Double, Double, gars yi ñu ngi lay ziar, ah, ñu ngi lay bégee di la delloo ziar. Double Moteur, respect si yow, ah, respect, respect. Waaw, yaa ma gën a xam. Paco, gis nañu EP bi ñëw, Paco indi Del Mimra baay. Peut-être si noo bi rek mun nga ñu wax tuuti tuuti Del Mimra.
Waaw, damay kontaan ndeysaan suñ ma ko laajee, parce que artiste am na jaar-jaar quoi. Année bii passée, parce que suñ ma laajee Del Mimra, foog ma wax fi mu jugee quoi. D'abord année bii passée mooy vacances yi, dama doon liggéey ci benn copain quoi. Bon, bi ñuy liggéey, moom mooy sama patron, mais à chaque fois su ñëwee rek, ay copain bu ñëwee mu ne booy bi Del Mimra la quoi. Mais man je savais pas lan mooy Del Mimra baay, yaa may dégg. Xam nga, nekkate Del Mimra c'est un mot boo xam ne bon, insulte la quoi. Je vais pas no, peut-être mënu ma ko wax nii, mais insulte la. Xam nga, affaire bi nag dikkee ma benn jab boo xam ne sama gars yi ku may waxal nag ne la booy yow Del Mimra nga quoi. Gars yi nañ sib nag luy Del Mimra quoi. Xam nga, Del Mimra nga quoi.
Rek ñu koy wax bu ñu laaxatoon.
Waaw, ci pet dama leen koy wax, xam lu mu la wax. Bon, après je me suis dit que ma def benn sound aussi, ma def benn sound bu ñuy wax, bon, ego trip la, mais ma dugal ci Del Mimra, affaire bi jàll. Xam nga, gars yi commencé ma laaj luy Del Mimra, luy Del Mimra. Je me suis dit que sama projet bi may def na doon kumpa quoi, naa jël Del Mimra boobu noonu, comme que insulte la, ma changé ko, def ko loo xam ne dina jëriñ sama public quoi. Moo tax ma jël Del Mimra def ko dama mën rap. Mais aussi ci Del Mimra da ngay am, parce que tey bu ñu la nee Del Mimra rek, sa xel ci jàng lay dem. Xam nga, sa xel ci jàng lay dem. Donc projet bi boo liiree trois premiers sound yaa ngi jàng, maa ngi lay wax lan mooy ndaanaan, exemple ndaanaan ma la koy jox, maa ngi lay indil yaay joor mu am benn une vie précaire boo xam ne mu ngi koy dund quoi. Maa ngi lay indi aussi ci yeewu leen, di wax, di rappeler, di woo gars yi ci prise de conscience, ñu yeewu. Donc pour man foofu noonu maa ngi jàngale dama mën rap bi nag. Boo xoolee trois derniers sound yi nekk ci suuf, maa ngi ko fay wane, muy ci bind, muy ci jàpp, xam nga, parce que ay ego trip la. Dafa leer, sept titres la.
Ndaanaan, yaay joor, yeewu leen.
Dafa leer, ak mbarxeeñ. Waaw, mbarxeeñ, waaw, mu nekk benn affaire bu ma gars yi di laaj moom aussi. Xam nga, benn mot la boo xam ne peut-être gars yi dañoo am habitude di ko utiliser. Waaw, mais man ma jëlaat ko jox ko sama signification bopp, parce que mbarxeeñ boo xoolee mooy koo xam ne dafa toog bëggul moom, da ngay def rek mu critiquer, c'est un poltron, tapette la. Xam lu mu la moom day xaar ni di def mu salteel quoi. Kooku mooy mbarxeeñ quoi, ki nga xam ne dafa toog ci rukkam, joobul, deful dara, da ngay def mu salteel. Loolu laay souligner foofu quoi, mbarxeeñ quoi, waaye c'est ça.
Léegi gis nañu EP bi, ah, mais yaay joor bi, sound bi daw na yaram trop, parce que man get naa ko, maa ngi ko doon get démb rek place ba, daw na yaram quoi.
Dafa leer, waaw, yaay joor.
Lan lay wax?
Waaw, foofu noonu aussi mu nekk benn sound boo xam ne ça touche, parce que ñu bëri daf leen marqué quoi. La plupart gars yi bu ñuy bu ñuy bu ku kuy wax li la neex ci EP bi rek, bu dee ñaari son nga ci choisir, yaay joor ci la bokk. Donc mu nekk benn chanson boo xam ne maa ngi wan nit yi que ne Yàlla mooy bind, yamalewul quoi. Te maanaam nit looy mënta dindu rek, yow santal Yàlla quoi. Parce que boo xoolee vie wu yaay joor, peut-être c'est une histoire fictive boo xam ne peut-être dañ ko monter, xam nga, parce que lu indi son bi, premier jour bi idée son bi di ñëw ci man, dama jóge concert quoi, may ñibbi ay 4 heures du matin, Te sekk benn mère, ndeysaan, mu ngi ànd ak benn gain, xam naa gain bi doomam la, je sais pas, mu ngi koy gunge quoi. Affaire bi marqué ma nag, affaire bi marqué ma. En plus sama benn boy aussi, maamam tudd Joor, mère bi décédé woon, xam nga, te événement yooyu yëpp ñoo bokkoon, mën naa ne benn semaine wala même mois. Waaw, ma ne pourquoi pas ma def lii nii quoi. Donc mu nekk benn mère boo xam ne mu ngi dund lu metti, may woo nit yi ci ñu respecter seen maman, parce que suñu yaay yi amuñu lu dul ñun. Ñun ñoo leen mën a jàppale, parce que ñoom ñoo ñu jàppale ba ñu màgg. Ñun ñoo leen, ñun maanaam tey ñun ñoo war a continuer affaire yi aussi, veiller ci ñoom quoi, xam nga.
Est-ce que tamit Tivaouane Peulh link bi ak artistes yi fi nekk, rappeurs yi, gis nañ leen? Ah, est-ce que link bi nga war a am ak ñoom, am nga ko carrément? Parce que des fois dama lay gis yeneen concert hors site.
Dafa leer, waaw. Loolu aussi ma siy bëggee gars yi, parce que tey boo xoolee suñu réunion bi, da ngay gis ay structures yoo xam ne c'est des structures, ay rappeurs ñoo fa nekk. Peut-être rappeurs yi ñëwuñu ci réunion bi, mais ñun fii ñun ñëpp benn lañ, wala man bokk aw ma xaj ak seen ci ak benn rappeur quoi. Xam nga, aw ma xaj ak seen ak benn rappeur. D'ailleurs dañuy te Sorano bi gars yi nañ ci xam dara. Man chaque jour maa ngi essayer nu ñuy def ba nekk benn, nu ñuy def ba cohésion am, la paix am, parce que Tivaouane Peulh ñun ñoo ko bokk benn instant. Xam nga, ñun ñëpp ñoo bokk objectif, mooy génnee affaire yi. Te boo xoolee gars yi ñu ngi commencé génn. La fois passée rek am nañ suñu benn grand bu génn, Go Kingson, mu demoon benn Lac Rose tëgg fa benn affaire. Bibi Bira le 28 mu ngi war a tëgg aussi à Lac Rose. Man aussi ma war a dem Sorano le 23 novembre. Donc gars yi ñu ngi ñame quoi, gars yi ñu ngi ñame. Te xam nga, te suñu nekkee benn rek, suñu nekkee benn rek, daa am ñoo xam ne dama leen naw quoi. Bon, nit du soxor, parce que boo gisee nit di def dara, da nga si war a kontaan, muy waa Parcelle. Xam nga, seen structure boobu noonu ñu teg yee dafa nice quoi. PA capitalu rap boobu noonu ñu teg, gars yi dañuy bokk répétition. Yee, pourquoi pas ñu am ko Tivaouane Peulh? War na mun nekk. Xam nga, ñu boole lépp mu doon benn, day gën a neex, te ci kaw lañ jëm, waaw.
Paco, ñu ñëwaat Sorano bi. Ah, Paco moom am na fit. Paco, gars yi leen am nga fit. Paco, gars yi, Paco, nu mu demee noonu? Gars yi am na ñu la fi jiitu, ah, ñemewuñu sax tëgg. Xam nga, yaa ma gën a xam. Gaynde gu ndaw, waaw, baax na, parce que gars yi neen Sorano bi mooy loolu de. Sorano bi, gars yi, Paco, ñan ñoo na si ginnaawam ba mu ñeme dem Sorano?
Waaw, xam nga nit moom lépp looy def rek na nga ko ñeme quoi. Xam nga, lépp looy def na nga ko ñeme te gëm ci, gëm ko ne lii nii dama koy def te dama koy réussir quoi. Ñun dañu yàgg a tëgg Tivaouane Peulh. Pourquoi Sorano? Ñu bëri dañ ma koy laaj booy, ñii naan ma teel na, ñii naan ma lii, ñii naan ma cool, mais pourquoi Sorano? Ñun Tivaouane Peulh lañu yàgg a nekk.
Parce que am na ñoo xam da ngay dégg ñu ne teel na.
Dafa leer, teel na, chaque jour nga dégg ko, mais Tivaouane Peulh la ñu nekk, dañ fiy tëgg muy fees. Saa bu jëlee fii, yaa ngi gis espace bii nii yëpp, espace bi yëpp boo xoolee tey Paco Wizi da ko doon feesal ba mu fees dell. Gars yi si ginnaaw duñ ma bàyyi ma fen. Chaque année dañ koy tëgg mu fees dell. On s'est dit que yeah, chaque jour ñu ngi teg, chaque jour ñu ngi teg, affaire bi mi ngi yam Tivaouane Peulh, peut-être au stade ñu ngi ñuy xam, mais ndànk-ndànk, pourquoi pas ñu génnee affaire yi, gars yi xam ñu, xam nga, ñu génnee ko Sorano. Jéemuñu sax naan ay dañuy dem ay saa yu ñu jege, dañoo ne nañ dem Sorano quoi, tëgg ko, gars yi dinañ ñëw, nañ ñeme.
Lu nekk ci ginnaaw, lu nekk ci ginnaaw?
Waaw, lu nekk si ginnaaw liggéey la, liggéey la, liggéey la, parce que waaw, du ñu teggi tànk, teggi tànk du si am. Chaque jour ku nekk li la war yaa ngi koy def. Man li ma ci war maa ngi koy def, ñi ma wër aussi li leen ci war ñi ngi koy def. Donc liggéey la boo xam ne amul fu mu yam quoi. Liggéey la, mooy li ma doon wax sànq rek ci tur bi, mooy volonté bi will endless, volonté boo xam ne c'est interminable. Moom moo ñu topp, loolu moo ñu ñameloo, volonté boobu moo ñu ñameloo ba ñu ñemee teg Sorano. Te wallaahi amuñu si man bokk aw ma ci arrière pensée que dina fees wala du fees. Dama gëm ne day neex, gars yi dañuy ñëw te dañuy neexal, incha Allah.
Day neex, gars yi ñëw, saa da koy feesal. Paco moo wax. Gars yi ñu ngi waat Daas Hip Hop sur Infoline. Gars yi, abonné leen chaîne bi, am na solo. Rap Galsen ci kaw ci kanam, yéen a gën a xam. Paco, EP bi, ñu ñëwaat tuuti si EP bi quoi, li nga si ba xam instant li nga ciy seen.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla. Alhamdulilah.
Xaalis mi ngi dugg quoi.
Wallahi, alhamdulilah rek laay wax quoi, bon.
Waaw, leer leer.
Ma dugal quoi.
Ay leer.
Waaw, damay wax sant Yàlla rek, sant suñu borom, xam nga, Yàlla suñu borom, sant ko bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que alhamdulilah daal, projet bi génn na.
C'est jigéen sénégalais lii la de, soo ko nee xaalis, maa ngi sant Yàlla.
Xam nga, en tout cas li ñu njëkkoon tiré, en tout cas li ñu njëkkoon tiré ci projet bi, wallahi CD ak clé yi ñu njëkkoon tiré yëpp a jeex, bañ demaat tiré waat ba instant bii nii loolu tam presque mën naa ne jeex na. Donc sant suñu borom parce que bëgguñu ko woon sax jaay. Boo xoolee 150 support physique la ñu waxoon, mais bëgguñu ko woon jaay, dañu bëggoon xool suñuy quelques grands. Mais da ngay gis koo xam ne peut-être xam nga ciblé woo ko woon sax pour jaay ko, mais moom moo lay woo: bàyyi affaire yi fu mu toll, man dama bëgg nga indil ma clé wala dama bëgg nga indil ma CD. Donc loolu noonu contentement la quoi. Da ngay jég saay rek, xam nga, benn copain aussi wala hors site: bàyyi saay projet bi nu may def ba jot ko, affaire yooyu noonu. Donc projet bi daal liñ ci doon séntu, Yàlla alhamdulilah la ñuy wax, sant suñu borom, Yàlla na Yàlla xeeb doole quoi.
Yàlla Paco Wizi le 23
novembre.
À Sorano, sama gars yi, du yomb, du métti, day métti métti métti. Paco moo ko wax de, gars yi tamit ñu ngi koy wax si ginnaaw. Tivaouane Peulh la ñu jël déplacé ko yóbbu ko Sorano, incha Allah le 23. Gars yi, Paco, ñu bàyyi la nga bëggee ziar gars yi. Am loo ñu xaw a may man yaay joor ma bëgg nga may ma ko live and direct ma koy.
Yee waaw gars yi, en tout cas contentement kese laa am, billahi wallahi wallahi, kontaan ci gars yi. Xam nga, di bëggee aussi suñu caméraman bi, waaw, Booksuma nega, di bëggee aussi suñu photographe bi ak yow. Xam nga, nga nekk benn grand boo xam ne damel, xam nga, grand bu cool quoi, vraiment, xam nga, nice. Di aussi remercier waa Infoline, ma nigga, mi ngi nice, yéen a ngi def job bu over parce que tey jii nii yéen a ngi dëkk ba saay, xam nga, ba ville gayen, xam nga, ñëw ba Tivaouane Peulh def déplacement, xam nga, ak dérangement, xam nga. Ñu ngi leen di remercier, di masawu aussi si coono bi, wallahi ñu ngi masawu si coono bi. Te aussi ñu ngi leen di wax ngeen ñëw Sorano, ñu ngi leen di xaar Sorano, ñu ngi leen di xaar ngeen ñëw ñu yëngal gësam. Di bëggee sama gars yi ci ginnaaw, waa Wizi Team aussi, xam nga, di bëggee ñëpp. Ay yow, fajar teel a yeew, gàddu kurus bokk paanam laata fëst nodd joor juk wuti jóg këram, guddee tëdd teewul mooy njëkk a yeewu këram, léemu jiital tànku ndey joor dem wuti def ci kanam. Joor bokkul natt noo amul temps wu toog ci mbedd, baana baana jaay jën la xam, fexe njaboot tedd. Joor solul or talul dara ndax njaboot, bàyyu xale yi deena, joor toog war a uuf njaboot des ak ñetti bantam. Taaw moom handicapé la, njaasee topp ci taaw tux bon addu kalpe la, mami donte caat la, yërëm ndeyam jox ko cëram. Joor dem na fajar te balaa ñëw gee jot, yoon bi lëndëm, benn benn nit mu dénk lépp got. Coono coono duniyaa metti tar taxul mu goor, joor gor la, kañ lay dallu xanaa dee. Yaay joor waaw, suñu yaay joor eh naana naana no way duniyaa ni mel, ku ci nekk ak lii lu Yàlla jagleel, duniyaa ni mel wow wow wow. Yow maa ngi kontaanaat di bëggee ci gaay yi, di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Saa yi nag moo bëggoon thème bi quoi, mais xam nga mën naa leen jox benn ego trip ma nëgg. Ay yow toj fu ma dugg, ku fa dugg dee, ku ma clash yaa ngi dugg marché di fa ndugg dee, fu ma dem rajax yaa ma mag te mënoo toj, mënoo kott, yaay mbaam ci kaw bit dangay mbar xeeñ ci kaw bit dangay taaja bon taaja bon, damay yor ay daaju bon, damay toj guddi, yor naa ay daaju ngoon, duma histoire never, damay mattu siif suqi suufu saaf damm sa tuu doo tus sama kanam, avocat du karasol succès bee la metti, va à la mer bois l'eau, dama lay tegal platon soo ci pare bois l'eau. E yow toj, dégguma leen rajax, loxo ci kaw toj ma dikke, loxo ci kaw, one two toj rajax. E yow da nga ma dikkee demal chargé 1%, man contre ñëpp ci misaal 1%, xiif siif bit kekkale dama ko doom sa dara du jug, nga bëgg dóor bëgg fi doom égoïste ci biit juk njuk jukki ji koom jugi ci chom tu bëgg tu ñëw yokkati jom toj rek duma maye tarfatal, tasaare naa MCU Medina ko ñu obi toj ko Kolobaan yëmbal def Malika këram, fu ma dem rajax toj ko, wàqi wurus aaru mbedd DTV, fu ma dem rajax toj ko, VSD yaakaar jeune DHS nega, fu ma dem rajax toj ko. Ay yow sàkku si sukku nañ sëriñ bi seere ma taalibe suqu nga us yaa Ay yow toj rajax ma nega.
toj ko rajax.
Infoline maa ngi leen di kébee, di leen naaysal, di leen bëggee, di leen ziar, kontaan ci yéen. RV le 23 novembre au Théâtre National Daniel Sorano, xam nga na gaa yëpp ñëw. Ticket yi c'est à 2000 francs, VIP 5000. Maa ngi woo ñëpp, maa nigga kontaan, Double Hip Hop Service.
Oh, français beat.
Kébé Kébé Kébé, gars yi, maa ngi ñu ngi leen di ziar di leen wax Das Hip Hop la woon, yéen a ma gën a xam sur Infoline. Seet si woon Paco Wizi, waa Tivaouane Peulh. Le 23 Tivaouane Peulh la ñuy déplacé, yóbbu ko town, yóbbu ko Sorano. Gars yi, ngeen teewoo ko, jàppale ko. Xam nga boobu ndaw la, ngeen jàppale ko, teew, xam nga, jënd ticket yi mu jeex. Yéen a ma gën a xam, sama gars yi. Das Hip Hop, Infoline TV, word up, su baaxee ñu bokk. Let's get it, nice.
Ndaanaan mooy Senghor Nelson, ndaanaan mooy doon góor tigi Cheikh Anta, sama ndaanaan Thomas Sankara.
Waaw gars yi, balaa maa tëj rek, xam nga, Paco Wizi day dem Sorano encore le 23 novembre. Ticket yi, ku ci bëgg mën nga def 77 122 86 54 wala nga def 76 863 58 73. Boo duggee ci page officielle Paco Wizi Facebook aussi, di nga fa am ay information et tout. Instagram Paco Wizi mi ngi fa. YouTube, dem leen ngeen abonné. Gars yi, ñu ngi foofu. Infoline ma nigga, what up.